Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ñi ngi yëkkati suñu kaddu ci ndigalul sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne tey moo fi Sëriñ Touba, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, am ko ci liggéey Sëriñ Touba, suñu borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko mu kawe jortam. Ñuy dellu si fii di yëkkati kàddu ci ndigalam, jëme ko ci mboolem bokk julli yi ne ci Sénégal yëpp ak bokki réew mi nga xam ne ñoom la seqal réew mi, ak mboolem bokk taalibe yi murid yi nga xam ne ñoom itam ñoom la sëñ digal sañ leen a tere. Waxtaan wi nag kàddu yu gàtt lay doon, mooy fàttali rek ak laabire sëriñ bi nag, ni nga xam ne ne la ko ñëpp xamee, nekk bi mu fi nekkee Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba fàggul képp ku ko fi nekkal mate ko sëkk, waxtu ne mu di ko wane ca taxawaayam fa àdduna tollu, lam ca war a def ak lam ca war a jëf xam na ko, dana ko def. Kon ku am kilifa gu mel noonu, waxtu ne war nga koy ñaanal bu baax a baax, di fàttali ñëpp it ñu xam ni ñu war a ànd ak moom, ndax ku nekk ak sa kilifa war nga xam bu baax cër ba mu am nga di ko ko delloo. Ndax bu ngeen déggee suñu borom ci wax di wax ci Alxuraan, dem ba doon jàjji ñi dëkkoon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, leen wax ne: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtaxana allahu qulubuhum littaqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim. Inna allazina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun. Inna allazina yunaaduunaka min waraai alxujuraati yooju nag day mel ne fii àdduna toll mooy lii fii jamono toll. Kon suñ digg ak suñ kilifa nañ koy jiitu, ndax moom mii kat loolu daa wax. Ñi fi nekkal Serigne Touba ñëpp da daa wax ne sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp, bàyyee ko boppam. Loolu nag kon kenn mënta àgg fa mu àggoon, waaye ñëpp war nañ koy jàng, di ko diglu, bañ koy jiitu, ngir xam ne moom waxtu ne yitteem jëpp, ni mu ko waxee léegi rek, li ñu fi indi mooy dëddu àdduna ak dëgmal suñu borom, liggéeyal Serigne Touba. Li ci des lépp lu ci toppaat rek la, waaye loolu mooy wartee fi, te loolu xam na ko. Muy jëmm joo xam ne itam nag saa su xëyee luy defar moo ko fi indi. Yoon wi nag dafa am nu mu baaxoo, muy loo xam ne lu mu fi fekk la, te noonu itam noonu la fas yéene di ko doxe. Mooy kilifa yi fi jëkkoon, lépp loo xam ne waroon nañ ko def, muy masuuliya bu ñu war a jël, luñ ci àgg rek xam nañ fañ ko war a jël ak nañ ko war a defee. Yoonu murid nag baaxuwut li ñuy def ñu di ko wax ci rajo wala ñu di koy siiwal ñëpp di ko dégg, ndax ñoom li ñuy def dañ koy seeral Yàlla ak Sëriñ Tuubaa mi leen fi teg. Waaye sëriñ bi ci la dëkk, te képp kuy nekk moom wala nga xam ko mën nga ci seere. Kon yii xew yëpp, lu nit ñi yëg ak lu ñu yëgut, lu ci ne fuñ ca àgg, ndax moom lépp dana agsi ci moom, lépp itam Yàlla def na da ko agsi, dana la diglu, xam lu mu ci war a jëli dana ko def. Am na ci loo xam ne nag bu waxtu wa jotee, bu dee lu war a leeral dana agsi ci nit ñi, am na ci yoo xam nit ñi duñ ko mën a xam, waaye nañ xam ne moom yitteem jëpp weesu jaamu Yàlla, liggéey Sëriñ Tuubaa. Ñim seqal àdduna itam loolu la nekkee ñoom, ndax man mii de mën naa ci seere, ndax waxtu nekk mu di ma yónni ci ay yitte taalibe yi ak yitte bokk yi ak yitte yi mboolem jullit yi nga xam ne ñoom la seq réew mi. Waaye yitte boppam ak soxlas boppam ak lu jëm ci njabootam kenn mësu koo dégg. Kon moom fam nekk fa la nekk, la mu war a def moo ngi koy def. Lépp loo xam ne jëf agsi na ci itam dana ci jëf jëf ju mat joo xam ne àdduna sépp xam nañ ko.
Kon loolu laay fàttali ba ci weesu yëpp yoo xam ne mëneesu ko tudd, loo xam ne lu ci ne lam ca war a def, bu dee loo xam ne ku ne ci fitna la wala ku ne ci xat-xat wala njàqare mu war laa tàggat rek, moom du ca xaar kenn, lu mu ci yëg dana ko def. Lim ci lijjanti itam buñ toogoon fii di ko lim kenn mënta xam nu mu toll. Kon loolu mooy li indiwaat lii. Bi nga xamee ni itam Yàlla def na jamono ji yëngu, li nga xam ne xew na ci réew mi, loolu dogalu suñu borom la. Bi mu amee itam laata kenn di fi ñëw, fekk na moom mu tàmbali caa def la mu ca war a def, jokkoo ci it ak ki nga xam ne moom la ci war a jokkool, muy ki jiite réew mi di président Macky Sall. Lam ca war a waxante moom wax na ci ak moom. Kon loolu itam jërutoon leeral sax, waaye leeral gi day baax nit ñi xam ne xaarul kenn ci masuule bi mu war a def. Moom itam lam ko ca waxoon def na ko na mu ko ko waxee woon. Bi nga xamee ne loolu jàll na itam, yi xewaat tam yëpp ñëpp dégg nañ ko. Bi mu amee itam ci la tànn njabootu boppam ci njiital muy délégation boo xam ne ku ko dégg xam ne mën naa représenter sëriñ bi, mën naa représenter yoon wi. Ka ci jiitu di Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Sëriñ Moustapha Bachir mi nga xam ne kàddu yam fa yëkkate adduna sépp maase ci rafetlu ko, ndax ku ko dégg xam ne wax na ngir ki ko yónnee, séddu ci dara lu may Yàlla ak sédd ci Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ñu yónni ko fa. Muy kàddu yoo xam ne itam matal na sëkk ndax ñëpp ko rafetlu. Kon moom sëriñ bi nga koy sant ci li nga xam ne séentu woon na ko ci moom ba jiital ko ci seen kanam, ngeen ànd ko moom doxi li nga xam ne doon na leen ko doxloo ba Yàlla def ci lim ci def. Yéen ñi ko seqaloon itam tàmbalee ko ci Sëriñ Bassirou Mbacké mi nga xam ne doomi Soxna Xadim Sëriñ Bassirou la, ak bokki taalibe yi nga xam ne yéen a seq liggéey bi, tàmbalee ko ci Mamadou Diop Decroix mi nga xam ne maamam Cheikh Yaba, ñëpp xam nañ lim doonoon ci yoonu murit ca guerre ba, ñëpp xam nañ ko. Kon bu ko sëriñ bi dugalaate ci biir delloo si waat loolu la. Maître Madické Niang, dégg ngeen li ko sëriñ bi seeraloon, adduna sépp dégg nañ ko. Magum taalibe la ci yëf yi, ci liggéey bi. Maxtaar Sourang, maamam ma Sourang, ñëpp xam nañ lim daj ci liggéeyu jumaa ji àndoon ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Kon ñu xam ne délégation bi sëriñ bi yónnee tànn na ko, xool na ko. Kon Cheikh Mouhamadou Bachir, sëriñ bi mi ngi lay yóbbantewaat cant ak ngërëm. Yow mi nga xam ne yaa jiite woon délégation bi mu yónni woon, di la yóbbantewaat ci bi mu la yónnee ci ñoom, ndax bi nga dellusee ba leeral ko, ba nga àggee jot leen kàddu yi sëñ bi, wax leen ko, ñu nongul la ko nongul gu gaaw goo xam ne teguñ ci lu yàgg, dangaa wax rek daaneel, ñu nongul la ko, waxal ko seen bopp ne bàyyi na li ñu jàppoon. Sëriñ bi nag nee na loolu xam na ne jàmmi réew mi tax te moo tax mu doon leen ko ñaan. Kon nag cant rek moo ci war ak ngërëm. Ngeen xam ne itam loolu ngeen ko defal bàyyi ko ngir jëmmam itam xam na ko. Kon mi ngi lay yóbbantewaat ak cant ci ñëpp nag, bàyyiwul kenn ndax xam na ne mbooloo lañ, waaye mbooloo mépp cant gi kenn ku ci ne àgg na ci yow. Ginnaaw loolu itam sëriñ bi ngir xam ne al fitnatu naimatun laana allahu man ayqasaha, fitna Yàlla rëbb na ko koy yee. Kon nag lépp luy war a indi jàmm wax na ne moom loolu wërte fa moom, ndax moom lu dul defar mooy li nga xam ne war na ko. Kon in uridu illa al islah mastata'tu. Li jëm ci wàllu doxalinu politique nag, loolu moom du cëram, laabire rek la ci def, ndax taalibe Serigne Touba yi la sañuy digal, ñi mu seqal réew mi itam mu sañ leen a laabire. Kon nag bi nga xamee ne yéen ñëw ngeen wax ko kàddu yi nga xam ne bàyyikoo na ci ñooñu, la ci wërtee fa mi def na ko, mooy jokkoo na ci ki nga xam ne moo jiit réew mi, leeral ko loolu, yëgal ko ko, ñaan ko ci lam ko ci war a ñaan, ba moom itam dégg na ko, te incha allahu ni ko ko sëriñ bi ñaanee it gëm nañ noonu la koy nangule. Kon loolu itam na ko adduna sépp xam. Xëy na ni mu demee tax di su ko leeral, waaye loolu sëriñ bi ci la dëkk. Waaye nag comme waxtu demee na nii, Baax na it àdduna sépp maase ci xam yëf yi ni mu jaare ba doxee ba agsi fi. Kon nag sëriñ bi moom itam mi ngi koy sant ci cër boobu nga xam ne jox na ko ci boppam, ndax léeg-léeg ñuy dégg sëriñ bi di ko sant te nit ñi duñ xam nu mu demee. Loolu lu mel nii lekk moo koy waral. Taalibe bu jaaxle ñëw ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi ni ma ko waxee amul yitte boppam, mosu ko wax soxla, yitte taalibe yi la am ak yitte jullit yi. Lu mu ko ci wax nag bu ca taxawee lam ca war a def, kon cant ga da koy war. Loolu rek mooy li nga xam ne mooy li ko indi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant nag kilifa diine yi nga xam ne ñoom la war a jiital, ndax bi nga xamee ne lii am na itam kilifa diine yëpp nag bàyyiwul kenn. Xam naa bu ma ci tuddee Serigne Babacar Sy Mansour mu mën a yóbbaale kilifa diine yi ci des yëpp, waaye ñu xam ne ñoom itam àndoon na ñoom liggéey bi, ndax suñ Borom dafa wax ci Alxuraan: istajibu lillahi wa li rasul iza daakum lima yuhyikum. Moo tax itam Serigne Ahmadou Badawi mu Cheikh Mahamadou Fadil moom la fa yónneen mu ànd ak ñoom liggéey ba lépp ci rafetal ba Yàlla def ci lam ci war a def. Kon nag ci jeexal rek mooy sëriñ bi nee na mi ngi sant jullit yëpp, di sant bokk réew mépp, di sant bokk taalibe bi yëpp, rawatina ne ñi dëkk Touba, ndax ñoom nañ xam ne tawféexi dëkk ak Sëriñ Touba lañ am. Moo tax aar leen ak sàmm leen da ko war. Ñu xam ne Sëriñ Touba mi ñu dëkkal, na ma ko fàttali woon ci waxtaan bu njëkk yi rek, Touba dëkk la boo xam ne Sëriñ Touba dafa wax ne bi ma koy sanc yaar ak tax ma sanc ko mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi. Kon nit ñëpp maase ci xam ne dëkk bi dëkku daara la. Kon lépp loo xam ne nit a nga koy def jëf, waxoon ne na nga teewlu Serigne Touba rek. Boo teewloo Serigne Touba rek da nga xam ba xam loolu war nga ko defam déet. Moo tax li mu fi war a digle mi ngi koy digle. Mi ngi leen di sant nag di leen gërëm, ngir xam ne ne taalibe Serigne Touba yi ndigalam rek la ñuy déglu. Lépp lu ñu defee dàkk ndigalam ak bëgg ma tax ñu di ko def, ndax fu ñu déggee kàddoom rek lañ ca war def danañ ko ci def, ngir xam na ne wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Lépp lu mu leen digal xam nañ ne loola mooy li gën ci ñoom. Kon sëriñ bi ne mi ngi leen di sant leen gërëm, di ñaan jàmm ci réew mi. Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, ni mu ko ñaane woon, Yàlla sotti jàmm ci biir réew mi. Neewoon nay réew mi na seenum xel dal waxtu wu ne loolu daa wax, ndax bañ amee Sëriñ Tuubaa rek lañ am jàmm. Kon nag lépp luy nuru fitna bu dëgmalee it, la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek, nañ xam ne de ay du weesu ñoo ko yëkkati, ndax neen loolu lu ma leer laa ci am, Sëriñ Tuubaa fàggu na ko dem njëkk tey. Ngir fàttali ci biir waxtaan wi rek fii xew-xew yu toll, sëriñ bi xam ngeen ne nit ñi séentuwuñ ci moom loolu, ndax ñëpp war jël di fi andi, waaye moom jàpp na ne lu baax moo ci war a jiitu ñëpp. Moo tax lépp lu xew rek dana ca feeñal yéene ngir soññ ci àdduna sépp, kenn ku ci ne xam ne sawarte fa. Moo tax lii fi xewoon itam ba am ci ñu ci ñàkk seen bakkan, te xam na ne bakkan bu faatu ni mu diise, am na ci ñoo xam ne am nañ ci gaañu gaañu. Moo tax ci biir loolu itam mu yëkkatiwaat 50 million ngir jàppale ko ñooñu nga xam ne lor nañ ci, ngir dugal ko ci biir liggéey bi, jàppale ko réew mi, jàppale ko ñooñu nga xam ne seen bakkan wàññi ko na ci. Di ñaan itam ñëpp roy ko ci, ngir xam ne loolu mooy li gën ci Sénégal te mooy jàmm réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.